Bismillahi, alhamdulillahi, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi dal di leen nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan ci sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci bi jaayil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia, ñu dellusiwaat ci beneen partie ànd ak Serigne Ahmadou Tafsir Guèye di urbaniste boobu nga xam ne nii moom ngeen jàngoon ci numéro yooyu weesu. Ñu fas yéene ànd ak moom ci question yi nga xam ne moo aju ci dëkk bi bu sell bii di dëkk ci Touba. Ñu fàttali leen rek ne urbaniste la boo xam ne nii bépp urbaniste itam bu nekk Sénégal wala bitim réew, te di murit, ndax xam naa ne képp ku nekk, li ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, ku nekk ci réew mi ak bitim réew, foo mën a nekk, sa yitte yépp mooy Touba mel ni ko sëriñ bi bëggee ci saahir ak ci baatin. Kon dina yàlla ñi nga xam ne ñoo ci bokk itte ñu jàppalante ngir amal liggéey bu sell ci dëkk bu sell bi. Kon sëriñ Ahmadou, ñi ngi lay dellu di la sant, di la gërëm ci sa teewaay. Question bi ñuy njëkkee ak yow mooy li gën a itte ci dëkk bi muy jumaay Touba, ndax jumaay Touba mooy symbole bi gën a rëy ci Touba. Te gis nañ ne li wër jumaa ji, masalan, da nga fa fekk ay yalwaankat, ay garage taxi 0 mètre de la mosquée, da nga fa fekk yu baree bari yoo xam ne nii yellul, waxuma la jàkka waaye ak jumaa, wala yellul sax ci benn édifice boo xam ne ni sax symbolise wul dara ci diine. Bu ñuy julli ajuma itam da nga gis ne oto yi day fees dell li wër jumaa ji ba kenn du am foo jaar, rawatina oto yi nga xam ne sax dañuy def transport public. Nga xam ne maara day taali su fekkoon incendie am na ci jumaa ji wala amoon ko doon sukuraat wala dara, ambulance wala sapeur du am fenn fu mu jaar pour xett li ñooñu wala kooku. Loolu ban jafe-jafe la war a la am ci wàllu urbanisme?
Jërëjëf Serigne Touré, maa ngi sant ñëpp, di sant Yàlla, julli Rasulullah, di sant Serigne Touba, sant Serigne Saliou Mbacké. Xam nga dëkk bu nekk day am symbole. Serigne Touba, li ñuy wax ni yoon tukki wi ci Gabon desi yóbbu ko Mauritanie, mu ñëw yóbbaat ko Jolof, toog également Njaaréem, muy mooy li may wax les affres des exils. Jafe la xam ne dafay tënku ci ay exils yoo xam ni lenn rek la bëggoon, lenn rek, lenn ay njëg lu mën a fay yoo xam ni li ci benn marchandise muy Touba rek moo tax mu génnoon. Coow li lépp Sëñ Touba li mu sonn ci géej gi yeeg julli géej gi yeeg julli ñaar raaka ndaar yooyu yëpp, lenn la bëggoon muy dëkkam bii. Ba mu nekkee Njaaréem keroog bi may mee ndigal suñu borom dafa tabax jumaam ji, dafa def loo xam ne méngóog naa li Sëñ Saliou def, mooy li ñuy wax légaliste. Dafa demander autorisation tabax tubaab ba. Te pourtant tubaab bi de xam ne sëñ bi mooy kan, sëñ bi xam ne mooy kan, waaye tubaab bi de bi sëñ bi bind bi sëñ bi nga xam ne am na ndigal jumaa ji, xam ne ni yoon moo wax ne bala ngay tabax da nga autorisation de construire. Kon man ne sëñ Saliou wax naa sànq 68, mais mel ne sëñ Tuubaa ci boppam moo jukki une notion permis tabax, ndax moo bind mi ci archive yi, bind tubaab bi maa ngi laaj ndigal tabax sama jumaa ja. Kooku mooy légaliste. Loolu da ko nuug sëñ Saliou ak ay magam yi fi nekkoon. Loolu mooy yoon, ndax bu ko neexoon tabax ko, waaye dafa la ma autorisation ko ba tabax. Loolu bu ko fàtte mukk. Ah, kon mel na ni jumaa ji mooy symbole, mooy dëkk bi la xam ni mooy la sëñ Tuubaa am. Day na daana wax ni ay doomam ni bu ngeen demee ba ëllëgee bu jumaa ji paree na ngeen dem dëkk ca fegg ba di julli si ajuma. Kon dëkk bi mooy symbole bi, jumaa ji mooy symbole bi. Moo tax sëñ Saliou keroog tam bi mu ñëw affaire këyit dafa ne ma sama këyit amul, jumaa ji amul këyit la wax, ndax moom it moom mooy taalib bu njëkk bi, bu fekkee moom ne moo am toor, moom mu njëkk wax ni amul këyit, jumaa ji amul këyit. Kon war na ni jumaa ji symbole bi fi nekk. Ak jumaa ji nag ni ma xam ki ñi ko fekk ni muy demee jamono sëñ moom Moustapha ku mu baax ma ak ba ci rakkam sëñ Fall bi Cheikh Abdoul Ahad mi ba ci Abdoul Ahad bi sëñ Saliou. Jumaa ji naka jekk bi ko tabax di ko yokk, Amul woon projet d'extension. Li ko wër yëpp doom sëñ kàddu ko sëñ Tuubaa ko moom, muy kër sëñ Saliou, sëñ Abdou Khadre, di sëñ Abdou Lahad, di sëñ Fallou, di sëñ Abdou Ibrahima Mbacké waa Daaru Xuddoos, yëpp ñoo fi nekk. Mais jumaa ji fi ñu toll moom am na jafe-jafe, ndax mel na ni mul noyyi. Te bu leen fàtte sëñ Saliou bi mu nekkee fii mas na wax ni gis naa de, yëg naa ni ñi nekk ci bu jumaa ji ñoo ngi ubbi ay di def ay commerce. Loolu àdduna jëru ko. Kon am na loo xam ne mi ngi prévoir, xëy na xel mën a xalaat, waaye xëy na mënu ko wax léegi. Ndax jumaa ji moom tôt ou tard ku ko fekkee fu ne dana jël wàllam. Ndax li nga wax sànq ci affaire station bi, loolu du yoon. Moo tax sëñ Saliou itam lu nu mel bëggoon na ko ba junj ko. Mooy lan? Benn bis wax na ne banque yi nekk ci biir corniche bi nañu génn, ndax banque fu mu am ay nit fay nekk, marché fu mu am ay nit fay nekk, ay oto. Loolu junj na ko keroog. Maa ngi fàtte sa jamono yi man mii maa ne Matar, sëñ Sall li mu xalaat war na xalaat ni war na am beneen projet boo xam ni moo koy sous-tendre. Man mii ma ne ko li mu gis daal sama xalaat mooy def benn zone franche religieuse. Zone mooy zone boo xam ni mooy urumu Touba. Xëy na jumaa ji am na urum, mais dëkk bi war a urum boppam boo xam ni li ma jàppee bopp, li ma ko jàppee ak ni ma dégg sëñ Sall wax mooy de commencé ci corniche ba. Comme ça corniche boo ñu duggee, boo ne jub ci corniche bi rek xeeñ sëñ Touba, gis ko, làmb ko. Ba bëgg ñëw ci jumaa ji muy loo xam lu yéeme lay nekk. Ba ci jumaa ji ay yu yaatu, ay parking, ba en certain moment loo xam ne dina ëpp diggante kër jumaa ji ak marché ba, kenn dafa nekk. Loolu war na am, te loolu projet d'urbanisation la. Sëñ Sall waxoon na ko, te loolu faw mu am. Ndax fi ne boo demee tey jii ci dëkk bi tey rek, sareet yi dañuy jëm, dañuy jéggi dem ba ci marché ba. Ba dee marché Ocass dafa mel ne l'acier day xëcc yëf yi, ndax marché ak gare routière ak aéroport ak gare day xëcc. Foo ko def fu nekk rek indi ay problème. Kon marché Ocass ak li ko wër ak banque yi, yooyu yëpp foo ñu xalaat. Waaye jaaduwul nga jóge fii, par exemple boo jógee corniche bi di daw, di daw, di daw ba li ngay gis ci bu corniche bi moo ngay fekk jumaa ja amul benn changement. Te normalement à partir jumaa ji, boo jógee jumaa ji ba ngay génn, say bët de da ngay bëgg di bëgg di bëgg ba mu wàññi ko. Waaye itam contraire bi itam, saa boo di corniche itam war nga di xalaat mu yaatu di rafet ba rek, waa lii ana fu mu jëm, ah ana jumaa ji ba mu yegsi. Waaye jumaa ji ba ci corniche bi même harmonie la. Taxi fi jaay, charrette yi fi jaar. Charrette sax da leen tere at yeneen tere ñu wër jumaa ji, mais amoon na fi. Mais boo demee ci kanam jumaa ji, taxi fa ne jaar wuri dem ci armée yi, yooyu yëpp da ko dindi. Jumaa ji ba jël un certain rayon, bu nga calculer war na rayon boo xam ni moo ko moom, wut ay parking yoo xam ni kenn fa jege wala ku ñëw da ngay wàcc dox. Xam naa ñi dem Màkka wala yeneen barab bi, ku dem États-Unis, am na barab yoo xam ne boo fi duggee daa xam ne fii am na lu bokkul ak la nga weesu. Même Dakar gii rek, boo taxee présidence, boo demee Malick Sy ba nga ne plateau, day gis lu leer nañ. Touba amu fi nag. Te Touba plateau bi mooy la mosquée. Ah, mooy loo xam ne mooy Sëñ Touba fa la nekk. Doom fa la nekk. Ah, donc mooy symbole boo xam ni war na ku fi ñëw ku ne boo fi ñëw rek fi nga jaar yëpp da ngay yéemu ba nga yegsi. Loolu nag li nga wax sax urbanisation, man Amadou Gueye li ma xam mooy faa ñu def un plan d'urbanisme de détail, mooy def une zone franche religieuse. Aadou Diagne ma may déglu, am na benn bis ñu def ci benn seen journal boobu, L'abreuvoir des assoiffés, ñu def benn article. Tey dëkk bi, à part plan directeur bi seen dëkk bi, zone corniche bi, te sëñ Sall daan wax ni man de bu ma sañoon li wër corniche bi de lu di xasaayit, lu alxuraan bu ma ko dégg. Xam na ni mënuloo gérer lépp. Xam na ko moom, ndax àddina la nekk. Du affaire baatin, nit la ñuy nekk. Xam lu ñu bëgg. Kon baatin bi du affaire baatin. Baatin bi du wax de rek na li tax par exemple nga bëgg a saytu daa tanzil, nga bëgg saytu comme jumaa ja. Waaye jumaa ji ba ngay dem corniche bi di ko wër, ndax boo ko saytu zone boobu fa la jumaa ji nekk, armée fa la nekk, doomu kër Sëñ Tuubaa sëñ fa la nekk, Gede fa la nekk, kii bayti Daaru Minam, barabu Sëñ Tuubaa yëpp. Yooyu zone boobu tey pour man priorité la boo xam tey jii war na ci taxaw, mooy li ñuy wax une zone franche religieuse boo xam ni da nga koy xayma def. Ndax tey léeg-léeg boo demee Ci gannaaw jumaa ji rek, wala kër Soxna May yooyu, wala kër Soxna Moom yi, da gis ay mbalit yoo xam ni du dëgg du yoon. Kër Soxna May boo fa demee, wala ci kanam jumaa ji, wala kanam kër si Abdoulaye Abdou Khadre, wala kër Sëñ Saliou bi rek di wati foofu, loolu mel ne parc bi bàyyil ba nekk diggante kër Sëñ Saliou ak Darou Khoudoss, la fay yoon la fa nekk du dëgg du yoon. Mbalit la moo xam te bu tawee day fees dell, du dëgg du yoon, te Sëñ Tuubaa c'est à côté. Kooku du affaire caaxaan. Pour man nag, Amadou Gueye, man bu ma laajoon damay def benn projet si un PUD, un plan de détail boo xam ni zone boobu dama ko une zone franche religieuse boo xam ni Orom Touba la, muy rafet loo xam ni ay centaine de milliards ba mu taaru rafet, du am barab boo xam ne barab yëpp day am assainissement, du am suuf ñoo xam ne fii kat boo jógee corniche bi ba ngay jumaa ji ne ah kii kat Sëñ Tuubaa fii tëdd yooyee na ko kon. Waaye nekk ci barab boo xam ne da ngay ñëw wër jumaa ji, bu tawee tey bu tawee jumaa ji day fees dell, xëy na li ko yëg moo tax, waaye day fees dell, doo am ndox foo dem, ñaar étage yi ne doo jàll. Loolu tardement la boo xam ne nañ ci jóg, te kooku du affaire baatin, affaire aménagement la, affaire urbanisation la. Te ce qu'on appelle tey fii ne boo defoon tey jii, boo defoon tey benn appel d'offre, xam bu ay maître d'œuvre ñu nga xam ñu def la cahier de charge, boo def appel d'offre international wala même au niveau national, daa ñu ne mën defar projet boo xam ni un PUD boo xam ni day dégg zone franche religieuse. Ah, loolu war na am dëkk bi, waaye dëkk bi nag ñu bàyyi jumaa ji comme ni nga wax léegi, bu amee fu ñu wax fu waay neex gaare, fu waay nekk corne. Am na temps boo xam sax président di fi ñëw, ñu doon ay fas jaar ci barabu Sëñ Saliou bi. Loolu du dëgg du yoon. Loolu daal moom laa pont ci affaire boobu ngay wax. Waaw, jumaa ji moom moo jiitu lépp.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou ci tontu bu leer boobu ci jumaa ji, ndax jumaa ji dafay mel ne sax noonu nga xam ne moo nekk symbole. Sëriñ Saliou Mbacké teel na ko xamoon moom, ndax waxoon na bu fi banque jege, bu fi leneen jege, loolu lépp teelu na ko xam, ndax xurum la boo xam ne nii comme ni nga ko waxee, plan boobu mënu cee ñàkk. Nga xam ne lu soree sori ci ngay jógee, muy yaatu di yaatu yaatu di yaatu ba nga agsi ci biir jumaa ji. Waaye boo demee ci corniche ba, boo demee la nga fay fekk ci anarchie, boo dikkee ci jumaa ji moom ngay fekk ci anarchie, te loolu yaakaar naa ne lu ñu war a taxaw la. Kon mbokk yi, ba léegi li ma leen doon wax rek, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yëngu ci wàllu urbanisme ak l'aménagement du territoire, kon Serigne Ahmadou mi, ku ci bëggee jokk ak moom itam da ngeen gis ne moroom noonu ngir jàppalante ci lu jëm ci dëkk bu tedd bi. Kon sëriñ bi, ñi ngi jàllaat ci beneen tomb boo xam ne nii bu ama am solo la it, aju ci dëkk bi itam, muy barab yi nga xam ne nii dañ ko réserver fii ci dëkk bi, te yu ci bari bari boo demee fekk ñu tabax ko. Ak itam yi nga xam ne nii ay trottoir la yoo xam ne nii mën naa ne ay passage piéton la wala yeneen nga xam ne nit ñi dañ koy tabax, nga xam ne dañuy jël daal lu leen neex, fekk itam foo xam ne dañ ko réserve, mën naa am dañ fa prévoir école wala marché wala leneen, waaye nga gis kër nekk fa te doo xam lu ko waral. Loolu yan jafe-jafe la andi mën a andi ci wàllu urbanisme?
Ah, jërëjëf. Yooyu yëpp man dund naa ko, ndax tam man nekkoon naa Kaolack urbanisme, nekkoon naa Thiès urbanisme, xam naa leen, xam naa ko. Waaye dëkk bi nag bi mu ñëwee fii, xam ne mooy sama dëkk man, yooyu ci la jëkk, ci laa jëkk gis jafe-jafe yi. Affaire réservé yi, boo defee lotissement ci benn quartier, da ngay prévoir, boo defee lotissement da ngay prévoir ay kër, mais prévoir di wax réserve foncière. Réserve foncière mooy loo xam ne ëllëg nit ñi fa dëkk bu ñu demee ba xam ni fajukaay war na fa am, ñu ne ah, terrain bi kat pour fajukaay la, wala fii école daara la, wala ñu def ko benn marché. D'ailleurs sax ci plan yi baax yi dëgg dëgg dëgg, doo bàyyi réserve ba noppi, da nga koy jox turam, da ngay bind tur réserve ba noppi ni kat fii nangam nag prévoir. Te loolu mooy plan directeur moo ko mën a génne. Donc loolu war na am. Réserve yi fi nekkoon nag defoon nañ ko, mais amuloon tur wala lu ñu fa war a def. Sëñ Saliou wax nañ ba sonn. Man mii sax mas naa ñëw ci moom ni ko la ma ci xalaat daal mooy ñu maarifa ko, def ko ay muré. Ba sëñ Saliou ne ma yéen de itte jooju lu ngeen ci xalaat rek wax leen ma ko, lépp loo xam ne daal dana ko mën a saafara te di soob titre foncier bi, bu ngeen mooy waxee ma wax ko président. Sëñ Saliou ma sama wax benn àllarba. Te loolu bi fi jógee ndeysaan ku tedd ka, loolu ci la gën a metti woon ba tey jii. Maanaam tey jii réserve amul benn réserve tey. Réserve yooyu mi ngi fi, tabax nañ ko te du dëgg du yoon. Ndax réserve yooyu normalement moo tax sëñ Saliou bëggoon joxe kayit kër yi, ndax kayit kër yi tey bu amoon tey jii loolu du am tey. Ndax boobu amoon tey kayitu kër, bu ñëwee ci réserve par exemple mel ne janduma fa, dañuy wax numéro tel bi réserve foncière la.
Comme ça moom làq nañ ko, kenn fa am. Waaye fii ne boo amul réserve, amul kayit, du sotti. Moo tax sëñ Saliou bëgg ñu am kayit, mais boo amul tey kayit, bokk na ci li saafara affaire réserve yooyu kenn fa tabax mooy kayitu kër yi. Ah, leneen itam ci wàllu occupation voie publique bi, loolu itam sëñ Touré, dëkk bii kat da ngay taam ci kilifa, am na kilifa yoo xam ni ñoo jëkk jël ay trottoir dëkk ko wala def seen affaire te moomuñu ko. Loolu am na fi. Dëkk nag boo dëkkee ba noppi, trottoir bi ñëpp ko bokk, ñi fi nekk ci mbedd mi woon am droit am moom ko. Loolu nag liggéeyu communauté rurale bi la. Bu dee ci mairie, liggéey mairie la. Waaye dëkk bi moom chance bi ne am mooy dëkk boo xam ni amul quartier flottant, mooy quartier boo xam ni kenn ki la fàq dëkk. Dëkk bi ko doomu Sëñ Tuubaa yi tedd yi, li ci commencé sëñ Moustapha ba ci Cheikh Mati lay mii, dañ nat dëkk ba da ko jiitu. Xam nga Dakar tey li leen daaneel Dakar, dëkk bi da ko topp di daw ci gannaawam, dëkk bi dafa leen rëcc ñu ko topp ci gannaawam. Waaye fii ne dëkk bi moom da ko jiitu fi mu tey jii amul benn quartier boo xam ni am na quartier flottant. Donc li des mooy xayma, ñu saytu réserve foncière yi, fexe également ni ñu jaay trottoir ñu génn fi. Ndax boo demee corniche bi rek, limite corniche bi metti na. Loo wax ñu ne ni jaay, loolu lépp nag du rafetal dëkk. Waaye ci sama xalaat bopp, lu jafee loo xam ni dana naqari dindi. Waaye nag nan fexe, nan tàmbali leen, nan fexe ba defar urum bi ma waxoon sànq, ñu defar ko moom. Nan fexe daal urum bi ëpp corniche bi moom, bu fa kenn jaay trottoir, kuy jaay génn ci biti. Moo la sëñ Saliou bëggoon ni mu bëggoon banque yi génn te bu amoon tey banque yi génn, kon du am benn, du am lenn loo xam ne dana fa ay parking ci dëkk bi. Loolu nag étape la, waaye dëkk bi mënuloo ko. Waaye nag bu ñu defoon tey zone bi zone franche religieuse mu orom Touba googu, fexe ba xayma ko, loolu daa ko mën tàmbali fexe ba moom au moins sëñ Touba fi mu nekk urum bi moom loolu dafa am. Waaye commune rurale bi amul moyen, ndax Touba rëy na dëkk boo xam ne ëpp na commune. Ah, te commune rurale amuñu moyen, amuñu nit. Xëy ci kanam. Waaye daal li nga xam ne daal moom mënul ñàkk te sëñ Touba moom moo ko yooyoo, war nañu fexe ba kii bi moom, corniche bi moom, li ko ëmb moom, ñu taxaw ci def ko zone boo xam ni dañ ciy tere lépp loo xam ni zone trottoir la bu occupé wala jaay ci mbedd mi wala dafa gas waram. Ndax day dem tey fii Kër Cheikh Abdoulaye, boo fa nekk Kër Cheikh Abdoulaye foofu gannaaw tëli bi rek ay kàmb fa yoo xam ni def ay pneu, wala gannaaw kër Sëñ Touba gi foofu, wala kër ñu Kébé bi, kooku du dëgg du yoon. Loolu nag également ci kanam jumaa ji foofu ci armée yi, oto yi foofu lañuy nekk, yooyu yëpp am ñoo xam ne ci boo taxaw. Kon ci wàllu woowu moom liggéey communauté rurale mais lu jafe la. Ndax foo ne ñu ni kat amuñu, kat amuñu, ndax dëkk bi tam am na loo xam dafa jafe-jafe, ndax amuñu xëy. Moo tax sëñ Saliou GNC bi mu bëggoon def tey, dafa bëggoon bu ko amee tey dana tane, waaye gàllankoor nañ ko, mii ni taxaw. Kon nit ñi tam amul fu ñu jaay, amul lu liggéey te lay def. Kon loolu lépp waxtaan la boo xam ne xalifa bi ci boppam ñoo ko mën a jàppale ak communauté rurale bi ak état bi ñu taxaw ci. État bi itam faaw ñu boole leen ci, ndax yaakaar na Serigne Saliou Mbacké ak Alaaji Baara du ay jaayil. Serigne Saliou day waxoon naa sànq ne woowoon na fi gouverneur bi pour ñu jàppale ko, waaye dana gàkk gouverneur dana ko gàllankoor. Alaaji Baara tam ndeysaan moom it mën naa ko seeral, moom it bi mu nekkee fii en 2008 woo na gouverneur bi, woo sous-préfet, woo préfet, woo ñun ñi ñëpp nii da ngeen ma jàppale ci dëkk bi. Loolu tam moom it xam na ni état faaw loxoom dugg ci. État bi nag faaw mu dugg ci, du tee du wax loolu, du woon ni rek état bi déedéet, ndax El Hadj Baara keroog bi mu waxee loolu ba man mi bokkoon naa ci ñu war a préparer liggéey bi, ay nit ñoo dañ ci moom ne ko boo ci bële gouverneur doo amati baat. Loolu wax jooju baaxul, te ña ko wax ñoo ngi fi def lu leen neex. Dëkk bi il faut état bi jàppale leen. État tam yaa ko mën a état bu ñëwee dafay gumba, yaa ko li nga bëgg. Bu fekkee ama xamul li nga bëgg itam, état day jaaxle. Police bii tey jii mënu fay ñàkk, gendarmerie mënu fay ñàkk, te Touba tey ci yoon li nga xayma lu mu néew néew tey jii war na au moins trois commissaires, quatre commissaires de police war na am. Mais yooyu nag ñun ñoo ko war a xam, ñoo war a toog xam ne ni bëgg. Mais bu fekkee ne gouverneur ñëw na ngeen dàq ko, mais état du ñëwati. Serigne Saliou mais bi ñooy fàttali, maa ngi ñooy nettali ni mas na ñëw gouverneur di ko seesi, gars yi daal di gouverneur daal ñu négligé ko. Sëñ bi bi ko yëgee dafa leen woo gouverneur ni leen gouverneur bii de dafa baax sees, waaye man maa war a jóge fekk si ko. Kon état nga ànd ak moom liggéey, yow boo nekkee nit da lay jàppale rek. État ñëpp la fi nekkal.
État dalay jàppale. Am na loo xam ne nit, organisation, ay nit, état moo leen jàppale. Mais yow ak condition yow mii woo état bi nag nga organiser. État bu ñëwee xam ne yaay kan, nga mën wax ak moom. Bu fekkee également état mënu wax ak moom, mais c'est pas la peine. Kon loolu lépp ci sama wax rek mooy liggéey la boo xam ni ñëpp ci war a jàpp ànd ak xalifa bi. Waaye li ñu njëkk tàmbali daal mooy nan fexe ba ndax li ñuy wax trop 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 am raxo mal étreint. Mën loo nit ki mën loo jël lépp jëluloo ko. Mais Touba gi moom nan tàmbali ci zone bi ma wax muy corniche bi. Ba jumaa ji moom boo génnee ba ci corniche bi moom taaru boppam, am taa am xeeñu boppam, xeeti neexam lu neex loo xam ne bokkul ak la am sëmb fa dëkk man fee. Kon loolu farata la joo xam ne sëriñ bi tey ku jàppale boobu joxe baat bi bailleur yaa ngi fii, ndax tam loolu xaalis la laaj. Dëgg la, waaye bu ñu fàttali ne Touba gii kat 1994 ci ONU Habitat dana sargal Touba. Dana woo Touba ba mu ñëw, woo xale bi yëkkati ko ni ko yéen kat jaaraama yéen. Mos ñu gis dëkk boo xam ni ña fa nekk am nañu kilifa koo xam ni moom la ñu déglu. Kilifa ga itam mooy lu mu wax ñu def ko tey ñoo def seen dëkk. ONU Habitat dossier yaa ngi fii. Bu génne woon tey jii, bu demee tey Nations Unies ñu financé nu ndax ñoo ko moom. Yooyu itam nañ ko war a génne. Loolu tam maa ngi koy lancé ñi nga xam ni xalifa bi ñu wax ak moom ci loolu, ndax am na loo xam ni lu nu denc la ci ONU Habitat ñoo ko moom la. Te bu ñu demee tey ànd ak gouvernement bi ñu gunge nu, bu ko posé daan wax lu ngeen bëgg lu seen jafe-jafe. Loolu mën naa am bu dee 100 milliards, 200 milliards, ONU Habitat mën na financer loolu ba ci assainissement bi. Kon loolu itam maa koy fàttali ONU Habitat lan jar jox na médaille boobu du pour rek denc ko. Médaille boobu na ko génne ni yéen kat am na at moo xam da ngeen sargaloon ndax lan defoon léegi am na jafe-jafe jàppale lañu. Kon daan jàppale. Kooku mooy ONU Habitat ñooy Dakar fii sëriñ xalifa bi ku jàppale ak ñi war àndal gis Macky Sall président bi daanu jàppale ba ñu mën dem Nations Unies tey jii ñu ne que ñun Touba suñu projet yaa ngi nii. Te loolu xam naa la ma ci jëkk boole moom mooy zone franche religieuse bi ak assainissement Touba gi. Assainissement boobu sax naa ci waxaale ndax Touba mooy dëkk boo xam ni amul assainissement. Dëkk boo xam ne assainissement bu ñuy assainissement ndoxu taw la, ndoxu douche. Bu dee ndoxu taw yi canal yi matul 10 kilomètre, loolu assainissement. Bu dee ndoxu douche yi mooy dëkk boo xam ne ba tey kër xalif yi ba tey ay fas fa nekk, amul benn kër boo xam ne tey am na égout. Kooku retard bu rëy la. Dëkk boo xam ne 100 at weesu na ba tey am égout, kooku retard la te du affaire caaxaan, affaire xaalis bari la. Yooyu nañ ci wax. Ndax dëkk boo xam ne jegewul géej, jegewul dex, assainissement bi day metti. Waaye lépp loo xam lépp lu am rek nañ ko waxtaanee. Am na plan bu ñu defoon fii en 2005, plan directeur d'assainissement. Waaye keroog ba ñëwee di ko woon Alaaji Baara, ah amoon na gàllankoor yoo xam ni la ñuy wax yow moom xamu ci dara. Loolu te ba tey mi ngi fi. Kon loolu mooy wane ni dëkk bi jafe-jafe bu nu am ñun ci dëkk bi nan nag ay nit ba noppi xam lañ bëgg ku ñu jàppale nu. Financement yi état dana def, waaye ñu tam mën a jógee fii ak suñu plan yi baax, état bi jàppale nu ñu dem Nations Unies am suñu yëf. Waaye dëkk bi am na retard assainissement bi, am na retard ci wàllu eaux usées, eaux pluviales. Ndax bu tawee ba di Touba taw na am na lab ci ay gédé, loolu retard la. Ndogal suñu borom ay retard la. Assainissement ndoxu taw dafa am foo koy fu muy jaar. Ndoxu douche dafa am fu muy daw, dafa am fu muy jaar. Ndax ndoxu taw yi rek dañ prévoir mooy di mat 10 bassin rétention yi mel ni Kër Ñang. Yooyu yëpp mi ngi fi, waaye il faut que am ñu ko taxawu ànd ak xalifa bi ñu waxtaan defar dëkk bi tekk ci yoon ànd ak état. Ah état mën a mën jàppale, état mën a mën gunge ñi fi nekk ci dëkk bi itam wut ñoo xam itam état bu waxee ñoo ñu mën leen déglu. Waaye fekk état muy wax mooy dégg yow du sotti ñu ko man ñu ko jàng.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Tafsir Guèye. Ma fàttali rek ne ñi ngi ànd ak moom ci waxtaane lu soxal dëkk bu tedd bi di Touba. Tomb boobu am solo boobu jànge nañ ci lu bari, waaye jànge nañ ci tax ne tontom bi rek leeral na importance su këyitu kër yi nga xam ne ni moom la Serigne Saliou Mbacké bëggoon lool te fas yéene ko woon a ànd ak moom te mujjul sotti ba léegi. Ndax kayitu kër yooyu bu amoon rek mboolem question yi nga xam ne ndax tànnoon naa ko mu jëm ci réserve yi ñu dëkkee, jëm ci kër yi nga xam ne dañ koo tabax te kenn dëkkewu ko, ak yi nga xam ne ay terrain rek la te kenn dëkkewu ko, Ak yu baree bari ak eaux usées yi nga xam ne nii ñi ngi koy génne ci seen kër yi di ko def ci mbedd mi, ak pax yi ñuy gas ak yu baree bari. Temps bi moo ñu jat ba mënuñoo développer yooyu yëpp, waaye yooyu yëpp tam dafay mel ne feeñ na ci biir waxam. Kon li ci ëpp moo solo rek mooy zone franche religieuse, loo xam ne nii li dand jumaa ji yëpp ba ci corniche bi, foo fi jógee cet ga ak xet ga ak melokaan wa da lay yéem ba keroog ngay agsi ci biir jumaa ji. Loolu mooy li gën a yitteel, te loolu defe naa li ñu ko xañ lépp nag weesuwul lu dut xaj na d'après ni mu ko waxee ñàkk a xam li nga bëgg dëgg-dëgg, ndax état donte loo soxla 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 bu dikkee toog ci sa wet yor lu ne itam yow yaay xam li nga bëgg ba wax ko ko. Opportunité yi nga xam ne itam am nga ko, lu mel ne tànneef googu nga xam ne ni tànnoon nañ ko Touba, loolu tam occasion la boo xam ne nii xaj na ku ko exploité woon, te exploité ko du ñaan du yalwaan du dara, sa àq nga jëli. Te dañuy wax ne alxurriyatu yuqas wala yumnax, liberté kenn du ñëw fekk rek ne la am, waaye yaay dem fekk ba àgg ne leen indi, waaw ñu jox la ko jox. Kon loolu lépp day tekki rek ne nit ki faaw mu xam li mu bëgg, faaw itam mu nangu cee sonn ngir mën ko am. Muy point boobu bu ama am solo. Kon xam naa ñu jeexale ci rek benn point bu ama am solo boo xam ne itam ah waaw d'accord. Waaw, kon sëriñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, di leen dig daje yéen ñëpp incha allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.